Seen matinale ce matin, c'est à nous qui se poursuit. Ñu daal di wéyal ni ñu koy defee aljuma ju jot ak ñi ñu fiy faral di dalal ngir waxtaan ci lu jëm ci wàllu diine. Mouhamed Lamine Ka ak ganam El Hadj Djiby Seye, ñoom la ñuy daal di bàyyi ñu dugg ak ñun ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan bi. Philosophie wu Yàlla Yàlla yi, lan mooy Yàlla Yàlla ak lan moo ne ci biir, loolu la ñu bëgg xam. Ñàkkul ni yéen itam yéen a ngi dégg tur boobu te xamu leen lan moo ne ci biir. Ñu daal di leen di bàyyi rek ñu leeralal ñu mbir yi, ñun ñu toog na leen seetaan.
Du ngeen toog na leen seetaan, da ngeen ci bokk. Effectivement, Seynabou Ndiaye, tey ñu ngi dalal El Hadj Djiby Seye. El Hadj Djiby Seye nag moom dafa bind ñaari téere yoo xam ne ci wàllu diine la ak wàllu yoon wi nga xam ne ci la nekk. Téere bu njëkk bi muy Xaadimu Rasul, jaar-jaar ak jàngale. Beneen bi mooy Jàngal sa diine ci wolof. Mooy ñaari téere yoo xam ne moom mii di El Hadj Djiby Seye bind na ko. Moom nag mu bokk ci ñi ñuy woowee Yàlla Yàlla. Laaj bi ma lay njëkk a laaj mooy: Yàlla Yàlla mooy lan?
Waaw, jërëjëf yow Oustaz. Ma nuyuwaat ñi ma bokkal plateau bi, Anta, Seynabou, sëñ Abdoulaye, di nuyu itam téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun à travers la 2STV di ñu seetaan. May sant bu baax nag ci laaj bi, ndax ni ko Seynabou waxee, ñi dégg baat bi bari na lool, te xëy na ni mu demee dëgg-dëgg xamuñu ko. Léeg-léeg nga dégg ci yenn yoo xam ne sax da nga xam ne ko ko wax dafa dëgër fit rek, waaye xamu ci dara. Te lu mel nii mooy tax lu bari leer. Baatu Yàlla Yàlla baat la boo xam ne ñiñ ko tuddee, tuddee wuñ ko seen bopp. Parce que Yàlla Yàlla yi, kii seen kilifa mi ngi tudd Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moomu, moom la Yàlla dogal mu woote, ñu wuy ji ko. Mu teg ci suñu loxo loo xam ne biñ fa bàyyi ko, daanaka suñu waxtaan yépp ci Yàlla la jëm. Parce que moom waajuram ñu ngi koy wax sëñ Mor Xoreja Cissé. Sëñ Mor Xoreja Cissé boobu ci seex yi sëñ Tubaa seexal ca la bokk. Xam nga koo xam ne sëñ Tubaa seexal sa baay, nga wëlbatiku ci sa kàddu nga wax ne sëriñ Tubaa jéego ba daa gudd lool te bar, waaye fas yéene naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk. Kooku ko topp, maanaam li ngay nàmp ak li ngay doxee lépp dafay dëppoo ak njàngaleem sëñ Tubaa. Kon ñun ay taalibe Cheikh Moussa Cissé lañ, waaye Cheikh Moussa Cissé di taalibe sëñ Mor Xoreja, sëñ Mor Xoreja boole kook sëriñ Tubaa, ba wax na ne bi may dem ci sëñ Tubaa sama barke baay laa fa yóbbu, moomu fa yóbbu, waaye lu ma am ci sëñ Tubaa laa ko jëlee. Te bim ñu tarbiyaa tarxiya ñu li ñuy dund tey, muy wàllu spiritualité, muy wàllu tasawuf, lépp dafa dëppoo njàngaleem sëñ Tuubaa. Rawatina téere bu mel ni Masaalikul Jinaan, téere bu mel ni Xoqal Bukaaw. Léegi nag ki ñu yar ci tasawuf, tàggat ko ba nga xam ne pas-pasam Yàlla yi kese la, biir ak biti, kooku baatu Yàlla li muy génn ci kàddoom dafay bari. Loolu moo indi tur wi, parce que dañoo mës a dem xel comme ci atum 1991, yóbbaale ñam bu doy. Léegi nag biñ nekkee ci liggéey bi, am na ci ñoo xam ne xëy na seen ñam jeex na, dañ daan ñëw ci taalibe Cheikh Moussa Cissé yi di xewlu. Waaye booy xewlu di waxtaanaaleeg ñoom, ñoom ñu lay waxtaanal ci Yàlla, Yàlla nangam dañ koy xam, dañuy àgg ci moom, Yàlla nangam nangam nangam. Baatu Yàlla bii ñëwaat lu bari, ci lañ dem ba ne ñii daal Yàlla Yàlla rek, Yàlla Yàlla rek. Foo leen fekk ñoom daal Yàlla Yàlla Yàlla. Loolu moo indi da mujj gi kuy ñëw foofu doone waa Saalum wala waa nangam, waaye da ngaa ñoom daal Yàlla Yàlla yi. Maanaam ñi nga xam ne baatu Yàlla li muy ñëw ci seen discours dafa bëri, bañ ne ñi Yàlla mi ngi mel ne kuy wax benn baat lu bari, ñu jékki-jékki askanale ko baat boobu. Li Seydina Alioune waxoon ne nit ki lépp lu mu baril ñu askanale ko ko. Mën ngaa am tur woo tudd sax, man daan naa ko waxee noo xam ne dama daan wax ne maa ngi tudd Jibi sant Sëy, waaye ma dajeeg Cheikh Moussa mu yar ma ba nga xam ne damay tudd Yàlla bu baax a baax a baax, tey sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu mujj dàq sama tur, dàq sama sant, tuddee ma Yàlla, santale ma Yàlla. Waaw, mooy Yàlla Yàlla boobu. Xam nga loolu.
Ok, leneen itam lu nit ñi réere mooy que ni yéen ci yoonu murit ngeen nekk. Ay taalibe Serigne Touba ngeen.
Loolu mooy li wér. Loolu mooy li wér. Ku wax leneen moo njort leneen, parce que Sëñ Tuubaa mi woote, li tax mu woote da koo leeral. Yow muy wuy ji itam dafay baax li ngay wuy ji nga xam ko. Parce que buñ nee nit ki taalibe la, ci baatu arab la jóge boo xam ne mooy at taalib. At taalib mooy aji sàkku ji. Lan ngay sàkku? Muy Yàlla. Cheikh Moussa miñ topp ci yoonu murit, dañ koo topp ngir Yàlla, parce que dafa beru diir bu yàgg dund jaxasoog mbooleem kilifa yi nga xam ne ci yoonu murit ñi ngi fi, rawatina moom jamono bi muy dund. Nee na jataayoo naag Sëriñ Tuubaa ñaari yoon yoo xam ne kenn ñaareelu ñu sax la ko wax ba mu koy wax. Kon kooku am na lu mu am ci Sëñ Tuubaa. Ginnaaw gi sëñ Modou Moustapha woo, sëñ Falloog, sëñ Basiiru, sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Khader ba ci sëñ Saliou, parce que 1994 la wàcc liggéey. Ñoom ñëpp jaxasoo na ak ñoom ba làq seen ngërëm. Kon taalibi sëñ Tuubaa tiggi la. Te daf koo waxal boppam. Am na fu mu wax ne lii ma Yàlla yoor ci jottali xeerul aalamiina ca Màkka, Yonent bi teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul miy jëwriñam, Xaadimu Rasuul yor ma ko fii ci daaru. Kon moom lim yor dafa leeral fi mu ko jëlee mu ci Sëñ Tuubaa. Te li ko dëggal mooy dafa xëy wax ne àgg naa ci Yàlla ba mën caa àggale jaam. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko.
Très bien.
Cheikh Moussa, ñun lii lañ ko toppee, mooy woote gi mu woote ngir àggale jaam bi ci boromam. Su ko defee nag yow mi nga xam ne yaa wuy ji, fexeel ba jëlee fa loola.
Ci loolu la ñuy des, ndax loolu moom moo tax seen discours wala seen wax xaw a particulier, wuute ak discours yeneen murit yi, suñu ko mënee waxee noonu. Mooy que ni yéen da ngeen ni yegg ngeen ci Yàlla, am na sax ñu bokk ci yéen wala xëy na ñuy askanale ci ñu bokk ci yéen ne ñoom gis nañu Yàlla. Est-ce que loolu nekkut loo xam ne itam lu tax nit ñi particulariser leen wala ñi leen di indexé?
Mais xam nga buñ la particulariser, li war a nekk sa satisfaction morale mooy yow li ngay wax ak li ngay jëflante ak sa pas-pas, est-ce que dëppoo naag bu kilifa gi te mooy Sëriñ Tuubaa, bu kilifa gi te mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey buñ nee àgg ci Yàlla, Sëriñ Tuubaa dafa wax ci bayit ne wa man arada al wusul lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul bi an yulazim mutian la yamit fi zahirin wa baatin ani sabil. Dafa dem ba leeral ne daanaka sëriñ boo koy wut sax àgg ci Yàlla tax. Mais boo fa mënta jëlee àgg ci Yàlla, loo koy toppee? Mën ngaa toog sa kër, mën a julli, mën a woor, mën a azaka, jàng Alxuraan, def lu baax, wax lu baax, fonk say waajur. Donc boo demee ba doyloo too loolu, utaat guide spirituel, donc ci spiritualité rek la la war a womat. Bu dul loolu, ut gi daanaka amul solo. Li ci des mooy gis Yàlla. Baat bu jaaxal ñu bari la. Te dëgg la, parce que ñoom niñ koy déggee ak ñun niñ koy waxee bokkul. Bu fekkee gis Yàlla da ngaa jàpp ne mooy comme ni may gisee seen bu moo may gis ñuy xoolante. Loolu ni ko nit ñi weddee noonu lañ ko weddee, parce que loolu dafa jomb. Yàlla du ko ñuy fekk ci barab di ko xool génn naan gis naa ko. Te buñ déggee ñu ne gis Yàlla rek noonu lañ koy déggee, alors que loolu c'est impossible. Yàlla suñu borom dafa jomba wuute ci barab. Moo tax muy asamat ki nga xam ne moom lañ jublu. Donc dañ lay yar yéege la ba loo xool gis ci sa borom. Te loolu dafa dëppoo ak njàngaleem Sëñ Tuubaa, mooy al ihsaan. An taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Fa in lam takun taraahu, boo nekkul di ko gis, innahu yaraaka, moom mi ngi lay gis. Kon li doon farata mooy gis ko, gis ko ci lépp. Mais pas nga am looy gis ne Yàllaa ngoog, déedéet, dañ lay tarbiya, tarx Yàlla ba nga xam ne mbooleem liy daw ci àllam bi da ngay xam ne du kàttanu kenn, du coobare kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Mbir mi lu metti metti metti, le fait que nga gis ci Yàlla day daal di woyof.
Très bien.
Boo ko ci gisul weddi.
Leneen itam lu ñuy dégg ci taalibe yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee Yàlla Yàlla, dañ naan man maay Yàlla, te borom subhanahu wa taala ne laysa ka mislihi shay'un. Yéen fan ngeen teg loolu?
Loolu man de mosuma ko wax. Te ku ko wax it wax nga loo xam ne wérul. Nit nag dana mànd ci tasawuf ba man maay Yàlla bi jubluwu ci man maay Yàlla, mais yàllay kese laa. Loolu ki ci gën a siiw ci wàllu tasawuf mooy Mansour Xalaj. Moom moo waxoon ne anal xaq, te moom dañuy wax ne Yàlla Yàlla, parce que moom taalibe Cheikh Moussa, mais lam naanoon ba wax ko, ku ko naanaat da nga ko wax. Waaye gis nga la la ko wax loo mandité la. Bu reesee di nga xam ne jaamab Yàlla nga, waaye mën a doon Yàlla. Wax nga sànq ne yonent bi ku Yàlla bind moo la gën, te fu mu ko wax? Waxu ko fenn, sañu ko wax. Benn waaye nee na ko insha allah wa shi'ta, bu soobee Yàlla te soob la. Mu ne ko laa taqul zalika, bu ko waxati mukk. Xul insha allahu faqat, waxal bu soobee Yàlla dong. Parce que kiy dogal Yàlla la, ki bind mbindeef Yàlla képp la. Mbindeef na bu bëggee taxaw ne maa Yàlla, wax na loo xam ne moomu ko te mënu koo doon. Waaye man di ci tasawuf mën naa tax na nga wax wax yoo xam ne dana jéggat ki lay dégg, mën na ko bañ a xam. Tax sax mu wedd la, fekk na la nga wax yow, la nga naan ak la nga wird sa diggante ak sa borom, jeex goo jeex ci moom tax ta nga wax wax yoo xam ne neexut a dégg.
Ndax lu fees tuuru.
Lu fees tuuru, tuuru gi nag moom.
Dañuy des ci tasawuf bi nga wax. Lan mooy place tasawuf ci diine? Ndax dafa am ñoo xam ne ñoom gëmuñu ne tasawuf lu bokk ci diine la. Ñoom gëm nañu ne daal jullit bi war nga gëm Yàlla, maanaam am iman, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm malaayika yi et cetera, maanaam charte yi tax nit am ngëm ak l'islam li nga xam ne moom mooy julli juróom, dem Màkka, mooy juróomi ponk yi ak leneen. Mais ñoom boolewuñu ci li nga xam ne ci seen diine l'islam, boolewuñu ci tasawuf. Lan mooy place u tasawuf? Ndax lu obligatoire la, jullit bi ala kulli haal daf ko war a dund wala?
Kasa bañaa dund bu fekkee xam ne lu tasawuf. Parce que dafa am koo xam ne boo ko laajee tasawuf li muy wax loolu du tasawuf. Mais tasawuf li mu doon dëgg dëgg dëgg, Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne du sama wax sax, waxu imaam Ghazali la. Ama tasawufu fa fardu ayni la dal Ghazali bi duuni may ni. Tasawuf dane faratay jëmm la, bokkul ak fardu kifaaya. Fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko mbooloo taxawee mu wàcc ña ca des. Fardu ayni mooy loo xam ne kenn ku ne dalaa war. Léegi nag booy leeral la mooy tasawuf, li tax ñenn ñi naan bidaa la, baat bi mooy bidaa.
Baatu tasawuf bidaa la, mooy maanaam mën ngaa jàng jàngale yonent bi te doo ko ci dégg. Ni ki nga xamee ne naxwoog haruud ak bayaan ak mantiq, yooyu ay xeeti xam-xam la yoo xam ne jullit bi mën na koo xamlu te mën ngaa dem ci yonent bi doo ko fa fekk. Parce que jamono dox bañ soxla baat bi, ñu indi baat bi tëggu ko, waaye li muy wundu gëstu Alxuraan ba xam Alxuraan ba boo ko xoolee xam li ci suñ borom digleeg li mu ci tere, loolu jullit bu mu warul. Bu dee tasawuf nag mooy wàllu sellal sa bopp, laabal sa bopp, fexe ba booy wax nga wax ngir jëmmi Yàlla, booy jëf nga jëf ngir jëmmi Yàlla. Mais fii la tasawuf yam. Moo tax dafa tolloog lixsaan, te lixsaan kenn du ko dindi ci diine. Mooy ñetteelu ponk bi. Yonent bi Jibril moo ko dikkal di ko laaj ci liimaan, mu indi ko juróom-benn: gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm ndogal Yàlla, gëm malaaka yi. Loolu mooy ponki ngëm. Ngëm nag moo tolloog tawhid. Fiq moo tolloog lislaam, mooy juróomi ponk yi: seede baat bi, julli, woor, asaka, aj Màkka.
Bàyyi yu araam yi,
ak sa bàyyi, mi ngi noonu. Loolu mooy li lislaam gi. Lixsaan gi nag mooy li ma wax sànq, jaamu Yàlla ne ko jàkk ci lépp lu mën a doon. Loolu bu fekkee amul, booy julli ngir ñu ne daa mën a julli, wala ngay woor ñu ne moom kat ku ragal Yàlla, wala ngay rëy rëy lu jàpp ne ku dul yow yaa ko gën, mais yow amoo lixsaan. Tasawuf nag mooy branche diine bi nga xam ne lenn képp lay étudier, mooy nit ki nan la ñuy def ba lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko ci xolam mu rekki ku ca, duy ci lépp loo xam ne leeru Yàlla la. Loolu sëriñ bi ngay topp jaayanteeg moom ci wàllu tarixa, parce que tarixa yëpp ci lixsaan boobu lañ taxaw. Mais tarixa bu taxawul ci lixsaan, kon lan mooy apportam? Boo demee Seydi Hadji Maalik dane fa turqu kulluhum ila rahmaani musilatu masakatun yaa jaani ci fàkkatu tulaab, dane tarixa yëpp fan jëm mooy ci Yàlla. Kon tarixa yi dañ laa woo ngir yóbbu la ci Yàlla. Moom la sëñ taa wax ci Masaalik ne fa kullu wirdin yuridul murida ba wéwi jeex. Wird woo mën a jàpp ak ci mag moo ko jàppee, fa mu jëm ak yow mooy ci xadratallah, suñ pays, suñ borom. Loolu nag nit ki mën nay julli te du ko am, nit mën nay woote du ko am. Moo tax nga gis jullit mën naa rëy, jullit mën nay añaane moromam, jullit dina jëw moromam, jullit dina sàcc, parce que suñu réew mi li ci ëpp ay jullit lañ, mais lu tax njullite gi rafet? Tey buñ nee école jullite ngi nii, da nga fa fekk yonent bi, da nga fa fekk sëñ Tuubaa, dañu fekk Alaaji Maalik, mais xoolal ñoom niñ meloon ci jukko.
Kon li leen manqué mooy ixsaan.
Mooy ixsaan, mooy tasawuf googu. Su ko defee tasawuf gi nag dafa war a jaar yoon, parce que ki ngay topp ci Yàlla daf laa war a gën ci wàll yëpp. Da lay gën a jub, gën laa ragal Yàlla, dàq laa jaamu Yàlla, xam ci Yàlla loo xamul, yegg ci Yàlla foo yeggul. Moom sëriñ bi noonu la war a mel. Boo ko toppee nag mu def ko ci yow.
Leneen li ma la bëgg laaj mooy mi ngi jëm ci li nga xam ne moom mooy ba tey ñi bokk ci yéen. Ndax nit mën na woote sëriñ te jàngul?
Loolu kay sëñ Moussa Ka moo lay tontu. Waaw, dafay wax ne day fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul, mu seexal sol ko xam-xam ak borom. Parce que xam-xam bi lay def sëriñ ak xam-xamu jàng bokkuñu. Bokkuñu. Xam-xamu jàng mooy dem jàng téere ba nekk sëriñ daara. Xam nga bu ñu nee sëriñ daara moom mënoo ñàkk xam téere yi. Mais sëriñ bi tarbiya moom li ko Yàlla xamal mooy li sëñ Tuubaa wax ci xoqane kullun xabirun bi adwaayil xulubi maan yakfil muridin an waa shaqawaat. Dane sëriñ su ma tee sëriñ jàngoroy xol lay xam te mën koo saafara. Jàngoroy xol mooy bokkaale Yàlla, rëy, kañaan, soxor. Loolu nit mën nañ koo jaarale fu mu demee ba set wecc ci feebar yooyu. Xam nga liñ la fajee war ngaa mën a mën nga koo fajal keneen. Loolu mooy sëriñ bi tarbiya. Cheikhul murabbi moom mën na koo doon te xëy na am njàng moom du ca xam lu bari sax fa.
Ok, est-ce que loolu tam bokkul ci li gën a faral di xaw ma sànq laa ko mën a waxee wala réeral? Ndax bu fekkente ni sëriñ bi xam-xamu xaqiiqa rek la am, amul xam-xamu chariatu, est-ce que te ñaar yooyu yëpp benn warul dem bàyyi sa morom? Waroo dundal charia bàyyi xaqiiqa, waroo dundal xaqiiqa bàyyi charia. Est-ce que tam sëriñ yi nga xam ne xaqiiqa rek la ñuy dund te moom la ñuy jàngale du réeral taalibe bi?
Non, xaqiiqa rek mënuñ koo dund. Xaqiiqa rek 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 mënul nekk. Waaw, loolu c'est impossible. Parce que yow jëmm nga yor, soxla nga lekk, soxla nga naan, soxla nga yëre, di nga julli, di nga woor, di nga nangam naan. Xaq kese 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 mooy koo xam ne mbirum ruu képp képp ko soxal. Kooku bu lekk jotee waroo lekk, bu naan jotee waroo naan, parce que boo defee leneen rek def nga mbirum yaram. Te boo dugalee mbirum yaram rek dugg nga ci shariatu. Xaq kese amul. Ki ñu war a toppit nag dafa war a giiju ci ñaar yëpp. Minha tabaxuru fi ilmi shariati maa ilmi xaqiqati min xabli riyadat isirtiyaadun mar irshad xablahuma min jaalibat xurma shaqawaat. Li nga wax day am. Mooy sëriñ bi dafa war a géeju ci xaqiqa, géeju ci shariatu. Su boobaa nag boo ko toppee mu mën laa yar, mais bu loolu amul boo xefee rek ci taxee di ngeen jëm wala ci loo xam ne musiba naaru laay lay doon. Mais sëriñ mën naa bañ a géeju mooy xam-xamam fees dell ci shariatu ba loo ko ci laaj mu mën laa tontu. Loolu mën naa bañ a am, mais faaw mu am lu mu xam ci shariatu, mënta ñàkk. Waaw, fala budda. Léegi nag li nga koy toppee yow du sharia gi, du njàng mi, du njàng. Xam nga tey ki dem ci sëriñu tarixa demu fa ngir am njàng. Moo tax boo seetloo sëriñu tarixa daanaka duñ leen laaj loolu.
Li ñu leen di laaj mooy Yàlla rek. Dañoo bëgg a àgg ci Yàlla, dañoo bëgg a xam suñu borom. Sëñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ko soog ne mes bu génnee xam boromam ngay dégg. Doo dégg ñu ne bu génnee xam nu ñuy jullee, nu ñuy woore, déedéet. Daara ji Sëñ Tuubaa njëkk a tas, lañ fa doon jàng mooy xam-xamu téere. Sëñ Tuubaa xëy tas daara ji. Yonent bi ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat.
Laaj bu mujj bi mooy ndax nit mën na doon Yàlla Yàlla te du julli?
De loolu des na ci moom. Xam nga tey Yàlla Yàlla kër la gu yaatu. Waaye ki nga xam ne mooy sëriñ bi muy Cheikh Moussa Cissé terewul kenn julli te sañu ko parce que diglewu ko. Julli ndigalu suñu borom la. Koo xam ne ñëw nga ci moom, li nga séq ak moom mooy xam-xam lay teg sa loxo. Xam-xam ne bu ko tegee sa loxo, royukaay yi ñëpp wax naa ko sànq mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom la Alxuraan garanti ne mooy seen royukaay. Sëñ Tuubaa moom la nuru, Abdou Khadir Jilaani moom la nuru, bañ topp leen. Cheikh Moussa yi moom képp la nuru. Musta ñàkk julli. Ku julliwul moom moo julliwul, moo xam des na diggante ak borom, ndigalu Yàlla la. Waaye ñun dañuy ñaan suñu borom xam-xam bi Cheikh Moussa jox ñu te Sëñ Tuubaa woote woon ko, mag ñi woote ko, Yàlla nañ ko dund. Waaye ñoom it lañ jëfee woon lislaam ba kenn du leen jam ci saayir, kenn du leen jam ci baatin, ñun noonu la ñuy ñaan Yàlla mel ko. Julli dañuy julli suñu kem kàttan, koor noonu ak lépp lu baax suñu alal la.
Comme tout bon musulman.
Waaw, lépp lu baax suñu alal la. Mais léegi nag dañuy gis koo xam ne xëy na am na nu mu mel. Tam loolu mbooloo yëpp la daal. Boo demee ci murit am nañu julli, boo demee tijaan am nañu julliwul. Jullit ñi am na ci ñoo xam ne ku leen nattee yonent bi yab yonent bi, te yonent bi yabluwul. Am na ay murit yoo xam ne ku leen nattee Sëñ Tuubaa boo xefee di nga am loo njort Sëñ Tuubaa te Yàlla Yàlla gi ñun dooloo ñu dal. Am na loo xam ne am na ci ñun duñ ne ñëpp a baax, loolu Yàlla may ko kenn. Bi yonent bi dund ci la Yàlla wàccee Suuratu munaafiquun fa laa bëgg a jëm.
Yonent bi sax àndoon na ak ay naafeq.
Alxuraan saara nga ci boo xam ne munaafiquun la tudd, naafiq yi dañuy feeñal ngëm Yàlla te nëbb kéeféer.
Yàlla limal ko diw ak diw ak diw ay naafeq lañ.
Kon amul benn mbooloo moo xam ne ñëpp a bokk jub. Waaye ñi jubadi ca mbooloo ma, ku leen nattee kilifa gi tooñ kilifa gi. Parce que di nga njort ci kuréel bi lu amul, njort ci kilifa gi lu amul. Mosta wuuteeg loo xam ne njàngale wax naa sànq ne dane Sëñ Tuubaa jéego ba gudd na te bar na, waaye fas yéene naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk.
Man quand même bëggoon naa xam par rapport ak événement yi, parce que bu ñu nee ci murid yi ngeen bokk, xëy na bëri na ay entités yu nga xam ne ci murid yi la ñu bokk, ay yeneen ci ay kuréel yu nga xamante ne ni que dañuy réclamer wu murid, mais ñoom dañu leen di dégg ci ay événement, ci ay màggal, ci ay gàmmu et cetera. Mais yéen quand même, est-ce que yéen a ngi am ay événement yi nga xamante ne ni que da ngeen koy organiser, mbooloo mi ñi nga xam ne noonu la yaatoo ci ñi leen di topp di leen fa fekk?
Si loolu kay defe naa ci kuréel yi ëpp événement ci lañ bokk. D'ailleurs ñu ngi defoon journée spirituelle dédiée à Cheikh Moussa Ndiamé Darou ci place de l'Obélisque. Yàggul, samedi bi, samedi 5 janvier la woon, événement bu mag a mag. Ñu ngi waajal suñu ziar daaru bi nga xam ne ñu ngi koy defee daaru kër Sëñ Mor Khoroja, à quelques kilomètres de Passy. Bu dee màggal, nit ñi ñuy màggale dañuy màggal. Waaw, lu mel ni gàmmoo yooyu yëpp dañ koy def.
Fan mooy seen kii?
Fief daal mooy dëkku sëriñ bi mooy
Waa fief bi.
Seen capital.
Daaru Siise, kër Sëñ Mor Khoroja. Sëñ Mor Khoroja mooy waajuru Cheikh Moussa Cissé. Dëkk bi mu sanc ci ndigalu Sëriñ Touba mooy Daaru Cissé. Ziar bi incha allah le 9 mars lay doon. Ñu ngi leen di invité parce que loolu yëpp boo seetloo communication dañ ciy investir lu bari. Parce que tey ni ngeen conscient wee ci ne baatu Yàlla Yàlla ñu koy dégg bëri na. Te li ci biir xamuñ ca dara ba di ci njort loo xam ne kéemaan la. Man dégg léeg-léeg nga dégg nit bu wala ne la man li ma yaakaaroon ci yéen ak li ma ci dégg, waaye bi ma leeree kat nangam ak nangam ak nangam.
Ñi naan bul dem ca lekk ya mbaa ca naan ya ndax boo ca demee topp.
Waaw, loolu moom loolu yonent bi dégg na ko, Sëñ Tuubaa dégg na ko, ba léegi ñu ngi koy dégg. Léeg-léeg dañ naan ci café gi la nekk wala nga naan café gi nangam nangam, mais café goo xam ne boo ko naanee jub.
Boo demee lekk ci lekk gi café geeg yooyu topp leen. Waaw. Ah.
Mooy Yàlla, benn aarif bi laa dafa wax ne bañ a mooy Yàlla dem safara moo ma gënal mooy Yàlla ba dugg àjjana. Te pas-pas boobu bëri na ci Yàlla Yàlla yi ñum nekk. Bañ a mooy seen borom dem safara leen gënal mooy Yàlla ba dugg àjjana. Bu dee café gi ku ko naan mel noonu, café googu jar naa naan kese.
Man dama amoon ñaari question yu ma ko bëggoon poser.
Baax na. Ay ca ñu gaaw.
Wala sax benn bi damay contribuer ci li mu wax, dama ci rebondir. Beneen bi moom question la, mooy ñàmbe daaru bi. Ndax ñun borom daaru dañ ko xam. Nan la demee? Lu tax ñàmbe daaru ak borom daaru bi? Beneen bi tamit ci sa biir wax yaa ngi naan bi la MLK laajee julli, ndax yéen di ngeen julli wala soit du ngeen julli. Yaa ngi koy wax naan soo demee ci murit yi dañuy julli. Ñun tamit Yàlla Yàlla yi, kon xanaa léegi dafa am xaaj ak seen wala nekkatul ay murit.
Non, murit dafa am ñaari signification yu bokkul. Bii laa njëkk a tontu soo koy dem. Murit dafay tekki taalibe ñi nga xam ne dañoo aju ci Sëriñ Tuubaa. Murit dafay tekki waa ki nga xam ne dafa nam ma àgg ci boromam, parce que loolu mooy al irada.
Al muridu mooy ki namm.
Foofu ñëpp fa dugg ki namm.
Ki nam mel.
Bu dee taalibe ki ñuy woowee taalibe Sëriñ Tuubaa, foofu ñun ñëpp fay bokk duggaat. Mais tey gannaaw dañu xaw a classifié bañ na Yàlla Yàlla ba ci foofu nga ma interpellé tey, su ma nee murit yi mooy bu ma génnee ñiy woote woo murit ci kër Cheikh Moussa Cissé, nga dem làmb ci yeneen kër yi, moo xam ko aju ci keneen ak keneen wala keneen ay sëriñam, di nga fa fekk ñu julliwul. Loolu kenn mucc ci.
Mais du xaajale boo xam ne.
Waaw, mais ndax sëriñ bi wax na ci lu leer ci julli googu ne ku julli ci man nga bokk, ku julliwut bokkoo ci man? Est-ce que loolu sëriñ bi leer na ci wax?
Sëriñ bi ci boppam moom dem na bay mag, parce que bi muy làqu mi ngi am 94 ans. Te mosu koo ñàkk def. Doomam ku ñu wax sëñ Adama Cissé nee na fanaan naag moom ci biir néeg mu naafile bu bët set. Kon mosu koo ñàkk a def, mais lim doon leeral mooy julli balaa nga koy def tawhiid day nekk ci yow. Parce que booy jullee tey bokkaale Yàlla, julli googu baaxul. Man lam tanhu salaatu an fahsha wal munkar lam yazal mina llaahi illaa bu'dan. Julli bu fekkee dindiwul ci yow lu ñaaw ak lu ñu sib, sori Yàlla la lay dolli. Donc moom da doon insister à ce que nit ñi nañ jiital tawhiid, wéetal seen borom, defaru biir ak biti, soo koy jëf ibaadaat yi. Waaye ibaadaat yi boo koy def te yow baaxoo, defaruwoo, ibaadaat gi lu mu lay jariñ?
Ñu jeexal ak li mu laaj.
Laaj bi c'est très pertinent parce que Ndiamé Daaru ñu koy dégg dafa bëri. Moussa la tudd, Cheikh Moussa Cissé. Ku tudd Moussa dañ koy faral di woowee Ndiamé. Ni nga xamee ne ku tudd Roqee ñu koy wax Daba, ku tudd Moussa dañ koy wax Ndiamé. Gannaaw nag Moussa la bu dëkku daaru, ñu ne Ndiamé am daaru. Loolu mooy indi Ndiamé Daaru.
Waaw kay, loolu leer na.
Leer na, jërëjëf, mu ngoog Emel.
Waaw.
Am na solo.
Jërëjëf Seynabou, ñu sant ko gërëm ko ci leeral yi. Waaye xam naa ne moom xëy na li mu chance bi mu am, bu ko taalibe yu bëri amoon, kenn du leen askanale wala kenn du leen coller benn étiquette. Ndax li nga fi wax yëpp am na référence. Soit nga référé wu ci mbindum Serigne Touba wala sa mbindum Serigne wala sax ci mbindum yonent bi sallallahu alayhi wasallam, njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boobu mooy référence bi gën a kawe. Ñu sant la, gërëm la, sëñ bi.
Xam nga étiquette bi, étiquette la boo xam ne xëy na ñu bëri ñu koy wax xas lañ ko bëggoon a jàppee. Waaye tagg la. Xam nga kiñ ne damay faral di wax ne kiñ ne Yàlla Yàlla, bés bu waxee leneen di leneen rek. Parce que dañ laa sas. Bu ñu nee diw dafa waxtaanee Yàlla, pas-pasam di Yàlla yi kese, loolu tagg nañ sax kilifa gi, parce que kilifa gi wanewul boppam. Benn taalibe xewle na dara, ñëw di ko ko wax moom Cheikh Moussa. Cheikh Moussa làmb ci poosam dara jox ko, ne ko àddina lii laa la fi mënal, waaye àllaaxira gën jëm bu ma fa benn taalibe yaakaar, ku ma fa yaakaar yore lu ma la fa dara. Li ma séq ak yéen mooy xamal leen Yàlla, xamal leen nu ñu koy jaamoo, bu ëllëgee Yàlla bokk ñu fay. Donc moom xaaruñ dara am yowmal xiyaam. Moom lim ñu war a defal fii ci àdduna la ñu ko defalee.
Kon yéen bokkoo leen ci ñiy wax yaakaar tey ak ëllëg yooyu noonu bokkoo?
Non, tey ak ëllëg waxin la. Xam nga tey ki la jox xam-xam, soññ la ci diine, defar la biir ak biti, kooku defar na sa tey, defar na sa ëllëg. Mooy tey ak ëllëg gi dafa dëppoo. Parce que àdduna berwul ak àllaaxira. Tey lépp luñ jëf fii, conséquences yi mi ngi ñuy xaar ëllëg. Mi ngi mel ne élève rek, élève bi dama koy faral di misaal, élève biy jàng. Su fekkee un bon élève la, est-ce qu'il a besoin de son professeur le jour des examens?
Non.
Non, non.
Surtout nag le jour des résultats. Yow man xiyam résultat la ñuy jëli. Sa professeur bu fekkee mat na professeur, jàngal li nga war a jàng, réviser li nga war a réviser, mooy na teg ci yow xam-xam, nga xam Yàlla, dund Yàlla te Yàlla képp tax. Yow man xiyam doo ko fa soxla, parce que la lay tax a jàll yow dund nga ko ci kaw suuf, ci njub, ci mbaax, ci tedd nga, ci sellal, jaamu sa borom ni mu la waree. Yow man xiyam koo dégg mu naan soxla naa fa sama sëriñ rek, daa denc ci biiram loo xam ne buñ ko ci dimbaliwul, diggante ma boromam du baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, mu nekkoon ki nga xamante ne moom moo di El Hadj Djiby Seye mi ñu doon dalal, doon waxtaan ci mbirum Yàlla Yàlla. Yaakaar naa ne leeral yi nag am na solo ci ni nga xam ne noonu la ñu ko déggee ak déggin win ci amoon laataa ñuy jot yenn ci ay xibaar.